Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci li fi mujjee xew diggante démb ak tey. Démb waxoon nañ ko, Netanyahu demoon na foofa ca États-Unis. Ñun sax suñ président bi démb la fa dem, ndax tey la 9 juillet, seen kii boobu, rencontre boobu nga xamante si nii moo lañu war a seq ak Trump, tey lay commencé seen tukki, ndax Trump moo leen invité juróomi chef de l'état bu africain, tey lay commencé. Waaw, ñoom nag démb waxtaan nañ ay yoon yoon sax, ndax njëkkoon nañu waxtaan lu yàgg. Après buñ demaatee ba ci kanam, Netanyahu demaat bureau Trump, ñu nekk fay waxtaan. Waxtaan nañ lu ëpp waxtu ak genn wàll bu ma juumul. Waaye démb nag, avant waxtaan yooyu di am, deuxième waxtaan wi daal avant mi am, yaakaar naa ci la lii xew, mooy waa Reuters dañoo wax ne bu dee ci lu jëm ci mbirum Iran moom, président Trump ak Netanyahu dañ ci am ak wuute tuuti, ba ci sax mbirum ay Gaza ak yooyu ak li xew foofu ca Moyen-Orient ba tey xaw nañ ci am ay différence tuuti daal, maanaam xaw nañ ci amu wuute ay xalaat, ndax ñoom dañoo jàpp ne sax seen frappe yooyu nga xamante ni moom lañ doon def ci lu jëm ci infrastructure nucléaire yu Iran yi moom réussir na ba ña ngi cay ndamook yooyu, ndax ñoom dañoo jàpp ne ci niñ waxee, ñoom dañoo jàpp ne fi mu toll nii loolu ñu def tax na ba day gàllankoor Iran, ndax Iran daanaka rek jege woon na ci seeni wax ba defar arme nucléaire. Kon li ñuy def nii tax na léegi loolu amatul. Léegi nag ñoom xëy na xaw nañu am ak wuute tuuti ci seen diggante ci seeni xalaat, waaye nee nañ daal dañuy continuer di waxtaan ci wàllum diplomatie. Démb loolu la ñu waxoon avant ñaareel waxtaan di am, ak di évaluer renseignement yi nga xamante si ni ñoom ñu ngi koy am, yi wane ne Iran ba fi mu toll nii stocké na ci uranium yoo xamante si ni dana ko ci bërëb boo xamante si ni da ko nëbbu daal, ak am na ay capacité technologie yoo xamante si ni mën naa dem defaraat kook yooyu. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci kër taskatukaay xibaar boobu, mu wax ne ba tey Trump ak Netanyahu xam nañ bu baax a baax ne bu ñu gañee Iran, maanaam ci diir bu gàtt lay doon daal, maanaam ngañaay gi nekkul loo xamante si ni lu stratégie loo xamante si ni dana mën a dem fu sori, ndax xëy na bu fekkee liñ bëgg am nañ ko, mënut a tax mu jeex définitivement daal, xëy na ci diggante bu gàtt rek lay jëriñ. Léegi nag Reuters dañuy wax ne différence bi nga xamante si ni moom moo xewoon ci seen diggante ci xalaat mooy ci lu jëm ci wàllu pression bi ci teg ci Iran, ndax nee na Trump, bu dee Trump moom dafa jàpp ne dañoo war a sukkandiku ci côté diplomatie, daal di continuer rek teg seen bët ci benn objectif bu limité boo xamante si ni mooy fexe daal Iran daal bu mu am arme nucléaire daal. Googu nga xamante si ñoom toujours dañuy wax ne Iran da ko bëgg am, te Iran wet na ko ay yoon yoon. Bu dee nag ba tey waa Reuters dañuy wax ne loolay xalaat Trump. Bu dee nag nee na Netanyahu moom li mu jàpp mooy dafa wax ne dañoo war a utiliser force. Xam nga loolu moom bu ko waxee dañoo war a utiliser force, yaakaaru ci force Israël, ndax Iran moo ëpp doole Israël. Même sax boo dee xool classement yooyu nga xamante si nii américain ñoom ñoo ko doon defar, ñoom ñoo koy defaral seen bopp, wax ne ñoom ñoo jiitu Russie topp ci côté militaire, Chine topp ci nangam nangam yooyu daal. Iran moo ci jiitu trois places xaw ma deux places waa Israël. Kon doole tollu bu dee dañoo war a utiliser force moom doole Amérique la ci yaakaar. Waaye ci tënk rek dafa wax ne li xalaat Netanyahu rek mooy dafa wax ne dañoo war a utiliser force ba jëmale ko ci Iran. Su ko defee loolu dana tax ñu daal di mën a forcer waa Iran pour mu am lu mu nangoo bàyyi daal. Su ko defee daal di mën a génn ci programme enrichissement uranium bi nga xamante si ni ci la nekk nii, ndax dafa jàpp ne.
Israël dafa jàpp na loolu menace existentielle la, mooy tahdidan wujudiyan. Dafa jàpp na loolu menace la ci moom waa Israël. Mu daal di wax ne sax force boobu dañ ko war a utiliser même bu fekkoon ne sax dafa dem ba yóbbu gouvernement bi daanu. Ban gouvernement nag laa xamul ban la bëgg a wax daal, gouvernement moom Netanyahu wala ban gouvernement lay wax daal. Tey këru taskatukaay xibaar boobu nee na tamit am nañ différence ci lu jëm ci mbiri bande de Gaza. Trump mi nga xamante si ni moom daanaka toujours day wane boppam ne maanaam day dox ko te jàmm la ci àdduna beeg yooyu. Moom nag fi ñu toll nii li mu bëgg guerre bi daal di arrêté, cessez-le-feu am bu bees ci diggante Israël ak waa Hamas. Waaye nag loolu buñ ko kiyee ñoom cessez-le-feu lañ bëgg daal, waaye dafa mel ne d'accord ci guerre bi jeex carrément carrément, ndax gis ngeen Netanyahu moom fan yi mi ngi doon wax, mi ngi wax ne fi ñu toll dafa bëgg cessez-le-feu am nangam nangam. Waaye nag këru taskatukaay xibaar yi nee nañ ba fi ñu toll nii moom ma ngay continuer rek di jàpp fa mu jàpp mooy éliminer waa Hamas. En tout cas yëf yaa ngoog daal, yéen a ngi fàttaliku bi cessez-le-feu bi mu amee rek lu tolloog daanaka une semaine, dafa am ay fuite de renseignement américain yu ñu wax ne moom moo am, moom moo génn daal, ay renseignement américain yoo xamante ne dañoo wax ne dafa fuité, dafa rëcc daal di génn. Bu dee renseignement yu fiable la nag, moom la mu waxoon, dañoo waxoon ne wax nañ ci ay mbir yu bari daal yu wuute, ndax ñoom dañoo waxoon ne bi ci njëkk mooy Iran fi ñu toll nii am na lu mat 480 kilogrammes yoo xamante si ni ñoom enregistré nañ ko ci uranium bi. Loolu day tolloog 60% ci li nga xamante si ni 60% lay tollool, te loolu mën naa doy ba ñu defar ci lu mat 12 bombe nucléaire mën nañ ko ci am. Bu dee renseignement yooyu ñu wax daf fuité, bu dee dëgg la, nga xam ne sax bu demee ba 90% mën nañ cee defar benn bombe sal, mooy bombe yu garaaw yooyu. Réer ba tey ci loolu ñu wax ne dafa fuité, ñu wax ne Iran moom am na ay dizaine de milliers centrifugeuse yoo xamante si ni mën nañ cee chauffer ay enrichissement en quelques semaines seulement kese. Mën nañ ko quelques semaines rek mën nañ ko cee def. Nga xam ne nee nañ ba tey ci seen renseignement loolu day wane ne Iran moom am na connaissance bu rëy ak capacité technique yoo xamante si ni yu nécessaire la pour ñu mën a defar bombe nucléaire bi. Ñoom nga xam ne ñoom ni ñuy jàppee daal Iran am na xam-xamu defar bombe nucléaire. Ba noppi ñoom ñu daal di wax ne depuis ay weer ngi Iran moom ma ngay defaraat yeneen site yu yees yu différence, site yoo xamante si ni huit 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 la, huit sites yoo xamante si ni da cee bëgg a enrichir kii produit kii ci nucléaire beeg yooyu. Te nee na site yooyu ñoom dañ koo garder si maanaam fa mu nekk seeni emplacement yu secret la, comme ni ko l'Agence internationale de l'énergie atomique nga xamante ni Iran génn na ci fan yee passé, comme ni ñu ko annoncé woon. Ba tey renseignement yi gis nañ lool. Ñeenteel bi nag li ñu wax day wane ne gars yi moom ay complice lañ, ndax nee nañ ba tey l'agence internationale bi da kenn ci seeni responsable dafa wax ne ñoom ànd nañoo ak iranien yi jamono yële ci ginnaaw, ay weer ci ginnaaw, ñu yóbbu leen ci bërëb boo xamante si ni bërëbu secret la, te bërëb bi nee na moo gën a xóot fuuf, moo gën a suufe fuuf centrale Fordo boobu gars yi doon jéem a ciblé, ndax nee na bërëb bi xóotee na 800 kilomètres, 800 kilomètres xóotee na ko ci suuf. Wax na ba tey nee na kooku leen ko wax tam bokk ci l'Agence internationale de l'énergie atomique, Bërëb boobu mënuñoo xam fan la daal, ndax dafa naqaree dem, ndax bañ fay dem am faax yi, tunnel yi nga xamante si ci lañ doon jaar dafa bari lool lool, yi nga xamante si ni moom lañ jaar, moo tax mënuñoo xam yoon wi. Ci loolu ñu wax ne renseignement yu fuité la, ba xam wér na am wérut, waaye nag lu koy weddi lu dëgër daal li wane na loolu dëgg moom ba léegi amagul de moom. Gars yi nag dañ ci wax waxi naxa sanang, waaye wax ci lu wér di confirmer ne xëy na lu dëgg moom, lu koy weddi lu dëgg ne li duy renseignement yi américain daa mel ne génneeguñ ko moom. Xëy na nag mën naa am du dëgg. Ba tey juróomeel bi ñu daal di wax ne loolu moom waxoon naa ko sax, li ñu wax ci juróomeel dañoo wax ne Iran force bi nga xamante si ni am na ko ci lu jëm ci missile yi, nee na loolu seen évaluation yi nga xamante si ni defoon nañ ko ci wàllum renseignement, xamuñ ko woon, xamuñ woon ne doole ji Iran am na ko ci wàllum nu mu tuddati missile yeeg yooyu. Loolu moom waxoon naa ko. Nga xam ne sax ñoom ci juróomeel bi dañoo jàpp ne maanaam évaluation yi nga xamante si ni def nañ ko ci wàllum renseignement, jàpp nañ ne Iran minimum moom minimum am na 3000 missiles balistiques minimum, wala sax mën naa dem sax ba lim am ci ay missile balistique yu wuute mën naa dem bopp ay fukki fukki junni ci ay missile. Nga xam ne moo ngoog. Bu dee waa armée Israël bi nag moom dañoo waxoon ne ci seeni wax ñoom Iran jamono yi ñuy xeex Iran 400 missiles moom la sànni foofa ca Israël. Ñoom loolu lañ wax, 400 missiles. Israël nag moom missile yu fa Iran dóor rek mais daanaka day saf. Li ko waral mooy Israël dafa rëyul moom, nga xam ne yow fii Sénégal bu ndaw gi rek nga xam ne Iran moo ko ëpp 10 fois parce que xëy na matu 10 fois sax, waaye neuf fois côté yooyu wala huit fois Iran ëppee na ko, huit fois yooyu Iran ëppee na ko Sénégal. Fii sax bu la ne yenn dëkk yi li muy tuuti tuuti mën nga boo bëggoon dem fenn fu mu ne nekk ay voyage, waaye Israël moom Palestine occupé googu, Israël dafa nekk réew moo xamante si ni mu ndaw a ndaw la daal, dafa ndaw trop trop sax, nga xam ne yow yenn tukki yu sori yi mënoo ko fee def, ndax boo ko fa bëggoon def fii génn réew ma, nga xam ne benn missile rek fu mu dal day metti daal, day metti ci ñoom, ndax réew mi dafa ndaw. Bu fi dalee, bu muy benn missile dalee fee, nga doxaat daanaka lu soriwul dara benn missile dal foofu, loolu day metti ci ñoom, ndax réew mu Israël day réew moo xamante si ni réew mu ndaw a ndaw la, bëriwul, yaatuwul lool. Sénégal gii rek ko ëpp fuuf sax, Sénégal gii rek ñu nekk. Moo tax seen information yi duñ ko nëbb nëbb, waaye xam naa mbir métti na ci ñoom. Si gis ngeen sax Télégraphe bu anglais yi moom fan yi passé bërki dem xaw ma génne waatoon na ay information wax ne am na ci cinq bases militaires yu Israël yoo xamante si nii iranien yi seen frappe yi dóor na ko, ciblé na ko ak doole, te gars yi déclaré wuñ ko woon, maanaam kenn yëgu ko woon daal, annoncé wuñ ko woon. Ba ci sax seen base bi nga xamante si ni fa la nu tudd seen avion de guerre yu baree bari yi, base bi gën a mag bi ëpp fi ñu nekk boobu Iran laal na ko, ba ci seen service de renseignement yu Israël yi, seen centre bu mag bi, siège bu mag bi Iran laal na ko, ak yu bare bari yoo xamante si ni nee nañ gars yi lu mat juróomi base yoo xamante si ni nekk Iran laaloon na ko te gars yi annoncé wuñ ko woon. Loolu Télégraphe moo juumoon, moom moo ko waxoon bërki dem. Li daal mbir màngoogu daal. Léegi nag pourquoi kon gars yi boo dee xool ñoom Amérique ak Israël lañ bëggoon amuñu ko ba noppi ñuy arrêté guerre bi seen diggante ak Iran, nga xam ne guerre bi sax yàggul, 12 jours kese la, ñu ne dañ koy arrêté. Iran ba ñuy xeex ne woon na leen ñun kenn duñu imposé ab guerre, bu ñu ko imposé tamit kenn duñu imposé jàmm daal, maanaam kenn mun ñoo fexe bañ force leen bañ dellu ginnaaw yooyu. Léegi kon lu tax mu di ko arrêté? Man nag loolu ma gisoon site internet Al Jazeera bi daal koy bind, man loolu laa jàppoon, ndax ñoom dañoo bindoon daal di wax ne Li waral guerre bi ñu arrêté ko, loolu sax ci biir kii bi, ci biir guerre bi, américains yi waxoon nañ ko, seen médias yi waxoon nañ ne Israël li mu yor missile anti aérien yi nga xamante ni moom lay intercepté missile Iran yi daanaka jeex na, daanaka jeex na, day waaj a jeex. Lool ci biir guerre bi lañ ko waxoon. Léegi nag Al Jazeera dañoo wax ne missile yooyu nga xamante ni intercepteur yu Iran yu Israël yooyu doon waaj a jeex, moo tax gars yi ñu ne dañuy arrêté guerre bi. Te nee na Al Jazeera wax nañu loolu rek day wane ne loolu bu amoon, Iran day mujj am liberté ci espace aérien u Israël bi. Iran tamit, Israël tamit, mbir mi moom doote Iran amoon nañ ay kii intercept missile, système défense anti aérienne, waaye ba tey desoon na. Xëy na nag bu ñu jógee ci seen guerre bi dañ ci jugaat. Te fi ñu toll ni aar Israël ci ay missile défense anti aérienne moo gën a yomb aar ci Iran, ndax Iran dafa yaatu trop trop sax, te Israël réew mu ndaw la, kon aar ko muy gën a yomb. Ba noppi ñoom seen avion de guerre yooyu nee nañ dafa yàgg trop. Yi nga xamante si ni moom lañ amoon dafa yàgg trop trop. Li ko waral rek mooy sanction yi. Moo tax jamono yi fa seen kii boobu nekkee woon, ñooñu fa ñoom xumay ni dàqee woon ñeneen yu ci bari, jamono yooyu la woon. Te yooyu moom xam nga ne jamono da ko dépassé. Léegi nag demoon nañ jamono yi lay passé ca Chine ba dem ba wuti commande fa ay avion de guerre yoo xamante si ñoom jàpp nañ ne buñ ko amee, ñenn ñi sax nee nañ am na luñ ci Chine jot a libéré jox leen ko. Yooyu jàpp nañ bu ko amee seen système défense yi dana kii, maanaam avion yooyu daneen dimbale ci ñu bis bu Israël jugatee dem di leen attaqué, ñu mën na jëflante ak ñoom ci fexe ba missile yu bari du egsi. Ba noppi tam bu leen neexee mën nañ ko utiliser dem di attaqué ji. Te avion chinois yooyu defoon ay jaloore yi rëy rëy ci fa jamono yi lay passé, mooy jamono yi nga xamante si nii waa Pakistan ak Inde ñu ngi doon xeex. Gis ngeen ñoom Inde bi guerre bi soo commencé, ñoom dañ daan utiliser seen F-35 yeeg yeneen avion yi dem di cible def ay bombardement foofu ci biir Pakistan. Léegi nag Pakistan daaneel ci yu bare bari ci avion Inde yooyu. Loolu moo taxoon mu mujj Inde sax mujj gi daaw wàññi avion yi, bu ko bàyyiwul sax wàññi na ko, di utiliser ay missile ak ay drone. Léegi nag dañoo wax ne avion yooyu nga xamante ni moom la Pakistan daan daanele avion indien yooyu, F-35 yooyu ak yeneen avion yi, dañoo wax ne missile yi commande kii avion yi Iran commande la foofu ci Chine, avion yu façon yooyu la. Gars yi loolu lañ wax. Kon mbir màngoog tey sax information yi lu yu tey la bëggoon wax ak li xew démb ak yooyu, waaye mel na li ma wax lu ci ëpp ay analyse la ak yi xewoon fan yii passé, waaye léeg-léeg moom jàkket yi day xaw a bari. Démb nag nu mu tudd sax, Abbas Araghchi nga xamante si ni moom mooy ministre des affaires étrangères wu Iran bi, moom ba mu dëppee démb dafa jaar ca Arabie Saoudi. Ba fa jaaree, ki ko njëkk a dalal mooy wala boog ministre des affaires étrangères wu Arabie Saoudi bi dalal na ko ba ñu waxtaan ci lu jëm ci ba wax na ne moom seen dëkk ba tey ñoom ñoo ngay continuer di intéressé wu ci lu jëm ci voie diplomatique, ci wàllu voie diplomatie ak waa États-Unis. Mu daal di wax ne ñoom sax jege woon nañ sax bay amuk déggoo koo xamante si nii lu historique la naroon a doon avant guerre bu mujj bi dox diggante Israël ak Iran daal di am. Ñoom jege xawoon nañoo jege. Waaye affaire waxtaan nag moom, bërki démb ko fi président Iran bi waxee naan xëy na ñoom dàquñ bay waxtaan ak Waa États-Unis ay négociation yooyu. Loolu mu wax nag mel na ne bari na ñum naqar lool lool foofu ci biir Iran, ndax ñoom jàpp nañ ne ñoom waratuñoo négocier ak waa États-Unis, ndax duñ nit ñoo xam te si ni ñuy am ci ñoom confiance la. Moo tax fi toll nii ñu bare bari doon ko critiquer naan seen président bi foofu toon wax loolu ak yooyu, muy Masoud Pezeshkian. Nag ba mu dajeek moom, ministre bi daje na ak prince héritier bu Saoudi bi di Mohammed bin Salman, dalal na ko, dalal na Abbas Araghchi ba waxtaan ci cessez-le-feu bi nga xamante ni moom moo am ci jamono ji ci diggante Israël ak Iran. Loolu la ministère des affaires étrangères bu Saoudi bi déclaré. Waa Saoudi nag moom xaw ma xam dëgg la wala déet, waaye jamono yi passé moom am na ci ay kuréel taskatukaay xibaar yi leen tuumaal, wax ne waa Saoudi ñoom jamono yi Israël di xeex ak waa Iran dañoo ubbiloon waa Israël seen espace aérien bi pour ñu fay jaar di dem di attaquer ci Iran, dañ ko woo ubbiloon ci secret. Ah, loolu daal tuumal nañ leen, xaw ma ba xam dëgg la am du dëgg nag, ndax Israël moom guerre bi moom am na ñu ci jàpp ñu baree bari. Loolu moom mooy li wér, ndax 2000, presque 2000 kilomètre nga bëgg ko daw dem bombarder ci Iran daal di dellu si waat, loolu dafa xaw a métti ci avion yi, ndax seen carburant bi sax day jeex, ndax 2000 kilomètre boo kiiyee faaw boo demee ba àgg dem buy dëppaat war ngaa defaat charge waat, naan carburant, xaw ma carburant, damaa jum sax, xaw ma carburant laa mën a wax wala déet, mooy yooyu li avion yi di dawee nu mu tuddati sax dama ko fàtte, kenn du ko waxee carburant, leneen lañ koy waxee. Léegi nag ñu ne lañ ci tuumaal, am na ñoo xam dañoo jàpp ne ci yenn américains yi ñoom ñooy naaw, su ko defee di remplir avion israélien yi. Ñenn ñi jàpp ne xëy na dañoo avion Israël yi dañoo jóge ci ay base américaine. Ñenn ñi jàpp ne ay Azerbaïdjan wala yooyu nga xamante si ni dañoo frontière ak Iran fa lañ jaaree. Lu façon wax yu ne daal danga ko ci dégg, waaye ndax fi mu toll nii Israël ak Iran moom nekkul ne dañoo frontière oo. Baax na daal, naa ko dëkk foofu rek wala incha Allah. Jërë ngeen jëf.